Wax seen ñaan rek laay xaar. Waaw, maa ngi muy ñëw sax, mais dina gën a yokk. Waaye sëñ Bam di nuyu sama gox, waa Fass ma dëkk, sama maam Tagara Kee bi, waa Ñaato Keer, Dakar Plateau bi yëpp, Dakaru Jaay Jël Diop, di ñaanal sama mbër gox yëpp di def combat comme man, Yàlla may leen ndam, incha Allah.
Xam nga xale bi nga jël.
Waaw, xamul lamb nii rek quoi, seetaan naa ñetti combat.
Xamul lamb, est-ce que wóor na?
Waaw, moom laa xamee de, moom tamit noonu la ma xamee.
Ah, mi ngi ci trois combats xaw ma quatre combats, quatre victoire.
Ci moom laay bëree sama neuvième combat, enregistré sama sixième victoire.
Moom Poutine.
Incha Allah rabbi, ci moom. Sëñ Touba moo joomal tubaab bi.
Waaw.
Bu jógee dana leen ne ndey sun ndey sun.
Poutine la tuddee boppam de.
Waaw, ñun on a Ousmane Sonko la solution.
Ah, xale boo xam ne bu mu duggee ci làmb ñu bari nañ koy moytu ci xeexam, combat mu mujj mu ñëw bëre, kon mu ne na fépp de.
Man maa na ma ardo.
Ah.
Man maa na ma ardo quoi.
Te neexoo ngeen taxawaay de.
Waaw, musuma dem ardo, mais maa na ma ardo, mais bi ñu jàppantee bu xam ne góor toog, incha Allah.
Ñeme nga taxaw jaaga ak Poutine?
Yow lan seetaanoo ma fi.
Seetaan naa la, seetaan na fii la, mais Poutine laax ñeme nga jàkkaarloo jaaga?
Waaye tur bi ba mu diis si yéen.
Mais dafa war a bëre boobu nag plateau.
Tur bi ba mu diis si yéen. Bëre naa ku ne. Dinaa waaw per sooru.
Lu tax nga jël ko?
Waaw, mais dara, lamb la rek, ay xale yu ndaw lañ nekk war a bëre, xam nga mooy loolu.
Ah.
Yàlla def jàmm rek.
Loo koy wax dana yëmbal la de.
Gën a yëmbal la, maa ngi man sama maam titre foncier la am yëmbal.
Te nee na dafa mer ndax.
Moom sama koñ.
Waaw.
Sama koñ.
Waaw.
Ñu dañoo dagg jox ko mu dëkk.
Mi ngi nii jàkkaarloo yow.
Suñu koñ dañoo dagg jox ko mu dëkk, maa koñ bi mu dëkk fa laa dëkk, fa laa defee lépp, sama avancé fa laa ko defee.
Nee na yéen ay français ngeen.
Waaw, mais ay wees wees lamb autrement.
Moom day ñëw jàpp. Ah.
Lamb autrement, mbër civilisé. Waaw, mais dañuy ñëw fii di bis bu ñu ñëwee le 7 juillet, incha Allah, lan demee tam xarit.
Waaw.
Nañ xam mbër bu xajam, mais ñun ay saa yi nii ay.
Nee na mooy xeex, mooy bëre, mooy daan.
Waaw, mais maay daan, incha Allah. Mooy xeex garaawul, mooy def lépp, mais man maay daan bu neexee.
Est-ce que Plateau umpalewul Poutine?
Waaye bii mooy sama neuvième combat bii di ñëw. Moom ñetti combat la am c'est que neen gaaw a yëkkati mbër te kan la daan?
Non.
Benn jël la.
Mais moom moo wane ay preuve am de.
Ban preuve la wane?
Daa xeex, ñëw bëre, nekk ci ay dynamique.
Waaw, man damaa duma daan.
Lu tax nga jël ko? Lu tax nga bëre neuf combat jël ko?
Mais gëj a bëre moom booleeg moom de.
Ah.
Gëj a bëre rek, xam nga, ak nekkoon ci ay business, te lamb léegi, xam nga, ñëpp ay xale lañ. Ñoom buñ ma magul, maguma leen, mais Yàlla moo teel si man benn esprit sain bi, xam nga, ay kilifa nekk sama ginnaaw, mais am na lamb nag, te Yàlla def jàmm.
Yow loo am?
Man Yàlla noppi na, Yàlla def jàmm. Aca bër.
Aja.
Sama pap bu baax a baax a baax, xam nga, di leen wax seen ñaan rek laay xaar. Waaw, maa ngi muy ñëw sax, mais dina gën a yokk. Waaye sëñ Bam di nuyu sama gox, waa Fass ma dëkk, sama maam Tagara Kee bi, waa Ñaato Keer, Dakar Plateau bi yëpp, Dakaru Jaay Jël Diop, di ñaanal sama mbër gox yëpp di def combat comme man, Yàlla may leen ndam, incha Allah.
Xam nga xale bi nga jël.
Waaw, xamul lamb nii rek quoi, seetaan naa ñetti combat.
Xamul lamb, est-ce que wóor na?
Waaw, moom laa xamee de, moom tamit noonu la ma xamee.
Ah, mi ngi ci trois combats xaw ma quatre combats, quatre victoire.
Ci moom laay bëree sama neuvième combat, enregistré sama sixième victoire.
Moom Poutine.
Incha Allah rabbi, ci moom. Sëñ Touba moo joomal tubaab bi.
Waaw.
Bu jógee dana leen ne ndey sun ndey sun.
Poutine la tuddee boppam de.
Waaw, ñun on a Ousmane Sonko la solution.
Ah, xale boo xam ne bu mu duggee ci làmb ñu bari nañ koy moytu ci xeexam, combat mu mujj mu ñëw bëre, kon mu ne na fépp de.
Man maa na ma ardo.
Ah.
Man maa na ma ardo quoi.
Te neexoo ngeen taxawaay de.
Waaw, musuma dem ardo, mais maa na ma ardo, mais bi ñu jàppantee bu xam ne góor toog, incha Allah.
Ñeme nga taxaw jaaga ak Poutine?
Yow lan seetaanoo ma fi.
Seetaan naa la, seetaan na fii la, mais Poutine laax ñeme nga jàkkaarloo jaaga?
Waaye tur bi ba mu diis si yéen.
Mais dafa war a bëre boobu nag plateau.
Tur bi ba mu diis si yéen. Bëre naa ku ne. Dinaa waaw per sooru.
Lu tax nga jël ko?
Waaw, mais dara, lamb la rek, ay xale yu ndaw lañ nekk war a bëre, xam nga, mooy loolu.
Ah.
Yàlla def jàmm rek.
Loo koy wax dana yëmbal la de.
Gën a yëmbal la, maa ngi man sama maam titre foncier la am yëmbal.
Te nee na dafa mer ndax.
Moom sama koñ.
Waaw.
Sama koñ.
Waaw.
Ñu dañoo dagg jox ko mu dëkk.
Mi ngi nii jàkkaarloo yow.
Suñu koñ dañoo dagg jox ko mu dëkk, maa koñ bi mu dëkk fa laa dëkk, fa laa defee lépp, sama avancé fa laa ko defee.
Nee na yéen ay français ngeen.
Waaw, mais ay wees wees lamb autrement.
Moom day ñëw jàpp. Ah.
Lamb autrement, mbër civilisé. Waaw, mais dañuy ñëw fii di bis bu ñu ñëwee le 7 juillet, incha Allah, lan demee tam xarit.
Waaw.
Nañ xam mbër bu xajam, mais ñun ay saa yi nii ay.
Nee na mooy xeex, mooy bëre, mooy daan.
Waaw, mais maay daan, incha Allah. Mooy xeex garaawul, mooy def lépp, mais man maay daan bu neexee.
Est-ce que Plateau umpalewul Poutine?
Waaye bii mooy sama neuvième combat bii di ñëw. Moom ñetti combat la am c'est que neen gaaw a yëkkati mbër te kan la daan?
Non.
Benn jël la.
Mais moom moo wane ay preuve am de.
Ban preuve la wane?
Daa xeex, ñëw bëre, nekk ci ay dynamique.
Waaw, man damaa duma daan.
Lu tax nga jël ko? Lu tax nga bëre neuf combat jël ko?
Mais gëj a bëre moom booleeg moom de.
Ah.
Gëj a bëre rek, xam nga, ak nekkoon ci ay business, te lamb léegi, xam nga, ñëpp ay xale lañ. Ñoom buñ ma magul, maguma leen, mais Yàlla moo teel si man benn esprit sain bi, xam nga, ay kilifa nekk sama ginnaaw, mais am na lamb nag, te Yàlla def jàmm.
Yow loo am?
Man Yàlla noppi na, Yàlla def jàmm. Aca bër.
Aja.
Sama pap bu baax a baax a baax. Xam nga di leen wax seen ñaan rek laay xaar. Waaw, maa ngi muy ñëw sax, mais na gën a yokk. Waaye sëñ Bamba di nuyu sama gox waa Fass fu ma dëkk, sama mafia Tagara Kee bi, waa Ñaata Keer, Dakar Plateau bi yëpp, Dakar Ndiaye Jël Diop, di ñaanal sama mbër gox yi yëpp di am combat comme man, Yàlla may leen ndam, incha Allah.
Xam nga xale bi nga jël?
Waaw, xamul lamb nii rek quoi, seetaan naa ñetti combat.
Xamul lamb, est-ce que wóor na?
Waaw, moom laa xamee de, moom tamit noonu la ma xamee.
Ah, mi ngi ci trois combats xaw ma quatre combats, quatre victoire.
Ci moom laay bëree sama neuvième combat, enregistré sama sixième victoire.
Moom Poutine.
Incha Allah rabbi, ci moom. Sëñ Touba moo joomal tubaab bi. Bu ko jógee dana leen ne ndey sun ndey sun.
Waaw. Poutine la tuddee boppam de.
Waaw, ñun on a Ousmane Sonko la solution.
Ah, xale boo xam ne bu mu duggee ci làmb ñu bari nañ koy moytu ci xeexam. Combat mu mujj mu ñëw bëre. Kon mu ne na fépp de.
Man maa na ma ardo.
Ah.
Man maa na ma ardo quoi.
Te neexoo ngeen taxawaay de.
Waaw, musuma dem ardo, mais maa na ma ardo, mais bi jàppantee bu xam ne góor toog, incha Allah.
Ñeme nga taxaw jaaga ak Poutine?
Yow lan seetaanoo ma fi.
Seetaan naa la, seetaan na ci la, mais Poutine laax ñeme nga jàkkaarloo jaaga?
Waaye tur bi ba mu diis si yéen.
Mais dafa war a preuve am nag. Plateau.
Tur bi ba mu diis si yéen. Man bëre naa ku ne. Dinaa waa per sooru.
Lu tax nga jël ko?
Waaw, mais dara, lamb la rek, ay xale yu ndaw lañ nekk war a bëre, xam nga mooy loolu.
Ah.
Yàlla def jàmm rek.
Loo koy wax dana yëmbal la de.
Gën a yëmbal la, maa nga man sama maam titre foncier la am yëmbal.
Te nee na dafa mer ndax.
Moom sama koñ.
Waaw.
Sama koñ.
Waaw.
Ñu dañoo dagg jox ko mu dëkk.
Mi ngi nii jàkkaarloo yow.
Suñu koñ dañoo dagg jox ko mu dëkk, maa koñ bi mu dëkk fa laa dëkk, fa laa defee lépp, sama avancé fa laa ko defee.
Nee na yéen ay français ngeen.
Waaw, mais ay wees wees lañ lamb autrement.
Moom day ñëw jàpp. Ah.
Lamb autrement, mbër civilisé. Waaw, mais dañuy ñëw fii di bis bu ñu ñëwee le 7 juillet, incha Allah, lendemain tam xarit.
Waaw.
Nañ xam mbër bu xajam, mais ñun ay saa yi nii ay.
Nee na mooy xeex, mooy bëre, mooy daan.
Waaw, mais maay daan, incha Allah. Mooy xeex garaawul, mooy def lépp, mais man maay daan bu neexee.
Est-ce que Plateau umpalewul Poutine?
Waaye bii mooy sama neuvième combat bii di ñëw. Moom ñetti combat la am. Ci yéen neen gaaw a yëkkati mbër te kan la daan?
Non.
Benn jël la.
Mais moom moo wane ay preuve am de.
Ban preuve la wane?
Daa xeex, ñëw bëre, nekk ci ay dynamique.
Waaw, man damaa duma daan.
Lu tax nga jël ko? Lu tax nga bëre neuf combat jël ko?
Mais gëj a bëre moom booleeg moom de.
Ah.
Gëj a bëre rek, xam nga, ak nekkoon ci ay business, te lamb léegi xam nga ñëpp ay xale lañ. Ñoom buñ ma magul maguma leen, mais Yàlla moo teel si man benn esprit sain bi, xam nga, ay kilifa nekk sama ginnaaw, mais am na lamb nag, te Yàlla def jàmm.
Yow loo am?
Man Yàlla noppi na, Yàlla def jàmm. Aca bër.
Aja.
Sama pap bu baax a baax a baax. Xam nga di leen wax seen ñaan rek laay xaar. Waaw, maa ngi muy ñëw sax, mais na gën a yokk. Waaye sëñ Bamba di nuyu sama gox waa Fass fu ma dëkk, sama mafia Tagara Kee bi, waa Ñaata Keer, Dakar Plateau bi yëpp, Dakar Ndiaye Jël Diop, di ñaanal sama mbër gox yi yëpp di am combat comme man, Yàlla may leen ndam, incha Allah.
Xam nga xale bi nga jël?
Waaw, xamul lamb nii rek quoi, seetaan naa ñetti combat.
Xamul lamb, est-ce que wóor na?
Waaw, moom laa xamee de, moom tamit noonu la ma xamee.
Ah, mi ngi ci trois combats xaw ma quatre combats, quatre victoire.
Ci moom laay bëree sama neuvième combat, enregistré sama sixième victoire.
Moom Poutine.
Incha Allah rabbi, ci moom. Sëñ Touba moo joomal tubaab bi. Bu ko jógee dana leen ne ndey sun ndey sun.
Waaw. Poutine la tuddee boppam de.
Waaw, ñun on a Ousmane Sonko la solution.
Ah, xale boo xam ne bu mu duggee ci làmb ñu bari nañ koy moytu ci xeexam. Combat mu mujj mu ñëw bëre. Kon mu ne na fépp de.
Man maa na ma ardo.
Ah.
Man maa na ma ardo quoi.
Te neexoo ngeen taxawaay de.
Waaw, musuma dem ardo, mais maa na ma ardo, mais bi jàppantee bu xam ne góor toog, incha Allah.
Ñeme nga taxaw jaaga ak Poutine?
Yow lan seetaanoo ma fi.
Seetaan naa la, seetaan na ci la, mais Poutine laax ñeme nga jàkkaarloo jaaga?
Waaye tur bi ba mu diis si yéen.
Mais dafa war a preuve am nag. Plateau.
Tur bi ba mu diis si yéen. Man bëre naa ku ne. Dinaa waa per sooru.
Lu tax nga jël ko?
Waaw, mais dara, lamb la rek, ay xale yu ndaw lañ nekk war a bëre, xam nga mooy loolu.
Ah.
Yàlla def jàmm rek.
Loo koy wax dana yëmbal la de.
Gën a yëmbal la, maa nga man sama maam titre foncier la am yëmbal.
Te nee na dafa mer ndax.
Moom sama koñ.
Waaw.
Sama koñ.
Waaw.
Ñu dañoo dagg jox ko mu dëkk.
Mi ngi nii jàkkaarloo yow.
Suñu koñ dañoo dagg jox ko mu dëkk, maa koñ bi mu dëkk fa laa dëkk, fa laa defee lépp, sama avancé fa laa ko defee.
Nee na yéen ay français ngeen.
Waaw, mais ay wees wees lañ lamb autrement.
Moom day ñëw jàpp. Ah.
Lamb autrement, mbër civilisé. Waaw, mais dañuy ñëw fii di bis bu ñu ñëwee le 7 juillet, incha Allah, lendemain tam xarit.
Waaw.
Nañ xam mbër bu xajam, mais ñun ay saa yi nii ay.
Nee na mooy xeex, mooy bëre, mooy daan.
Waaw, mais maay daan, incha Allah. Mooy xeex garaawul, mooy def lépp, mais man maay daan bu neexee.
Est-ce que Plateau umpalewul Poutine?
Waaye bii mooy sama neuvième combat bii di ñëw. Moom ñetti combat la am. Ci yéen neen gaaw a yëkkati mbër te kan la daan?
Non.
Benn jël la.
Mais moom moo wane ay preuve am de.
Ban preuve la wane?
Daa xeex, ñëw bëre, nekk ci ay dynamique.
Waaw, man damaa duma daan.
Lu tax nga jël ko? Lu tax nga bëre neuf combat jël ko?
Mais gëj a bëre moom booleeg moom de.
Ah.
Gëj a bëre rek, xam nga, ak nekkoon ci ay business, te lamb léegi xam nga ñëpp ay xale lañ. Ñoom buñ ma magul maguma leen, mais Yàlla moo teel si man benn esprit sain bi, xam nga, ay kilifa nekk sama ginnaaw, mais am na lamb nag, te Yàlla def jàmm.
Yow loo am?
Man Yàlla noppi na, yàlla def jàmm.
Aja.